Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ak Solo Média ci seen émission Solo Matinal. Ala Ajaratu Fatou Abdou Ndiaye, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, El Hadji Mansour Diop, di la ziar bu baax a baax ci suba si. Ba yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi la koy delloo. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar, Alhaji Abdoul Aziz Al Amin Senghor.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Alaaji.
Di ko simple yow.
Alaaji Mansour Diop.
Moom xam naa daa xam ne quand même j'aime bien sa voix aussi, hein, ça je le cache pas. Moo tax da koy gën a.
Kan, Al Amin?
Yow mii laa la wax.
Ba lu ma def?
Non, ni ngay def sa baat bi, xam nga ne j'aime bien ta voix.
Alhaji Abdoul Aziz Sy Al Amin.
Elle est imposante, elle est belle quand même.
Loolu ñàngul Kay it bi nag Fatou nag.
Mais gis nga da koy jàpp di ko def nu ko neex lay def baat bi, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ma woo Lamine Gueye, yaa ngi fàttaliku président Lamine Gueye.
Moi, je dis-
Zéro.
Alhaji Abdoul Aziz Sy Al Amin Senghor, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yow la Moustapha Sy wala Moustapha Sy daal, gis nga ni mu def baat bi.
Waaw, moom la de, waaw, Moustapha Sy 100 % kay.
Waaw, fa la féetee de.
Kii.
Waaw.
Kii ci ay pexe rek la ne.
Ziar bu baax sama mursid Seyd Mouhamadul Moustapha Sy al mursid al am, ayyadahu llahu wa nasarahu.
Macha Allah, yal na fi yàgg lool.
wa ataala umrahu.
Yal na fi yàgg lool waaye.
Ci barke maam.
Amiin ya Allah.
Al Maktoum.
Jërëjëf.
Amiin yaa
Fan yi yaa ngi si jot.
Radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf. Fan yi ñu ngi ci ay pexe nu ñu la récupéré. Ma def ma wax comme ni nga fan yi ñu ngi ci ay pexe nu ñu la récupéré. Fan yi.
Man maa ngi ci yëpp.
Ñu ngi ci ay pexe ñun, ñu ngi ci ay pexe ñun, te man sama la ko yoree yow war nga maa gëm.
Njabootu Seyd Mouhamadul Moustapha la, waaye maa ngi ci ñëpp.
Récupération daal lañ bëgg a def, ndax am xool nañ ba xam ne moom daal dañ ko soxla daal.
Te nga maa bàyyi.
Man moom yàqu naa.
Te nga maa bàyyi.
Yàqeet damay.
Ah, ndokk Yàlla bi nga ko constaté la sa bopp. Kon moom moo constaté ni yàqu na.
Waaw, wax nga dëgg de.
Xaw ma amee te ko yàq. Du man de.
Waaw.
Ak Mansour.
Ana Alaaji sax?
C'est la bonne question.
Comme que boo fi laajte woon ana ma jabar.
Fatou ana ma
Léegi ana nga?
Moo ma jaaxal.
Ahmed, ana nga?
Wóor na ma ne mu ngi ciy dégg.
Ak Ahmed, koo doon?
Ahmed, koo doon?
Koo doon, Ahmed, koo doon?
Ahmed,
Gisuñu la démb, gisuñu la tey, amuñu ci benn information.
Ahmed, koo doon? Ndeysaan.
Foo ne?
Nañ ko weer fii rek.
Madame Kane. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ziar ci barke góor gi, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Ahmed, koo doon?
Moo ñu jaaxal, koo doon?
Foo ne? Amadou Ndiaye, ana Ahmed? Yow sax foo ne?
Kookal la.
Amadou Ndiaye fu mu ne?
Man de Ahmed laa laajte.
Amadou Ndiaye nag.
Xaw ma kooku de.
Man xaw ma yéen xaw ma yéen ni ngeen di bañ a tuddi Amadou Ndiaye ni xaw ma lan la. Boo waxee Fatou Abdou muy indi affaire mbokkoo Ndiayeen yooyu.
Xëy na xale yi dañ ko ñun dañ ko kii rek, ruus rek.
Waaw, man de rus ma ko.
Ay moom li nga rus bari.
Ñu ngi ziar mère Soxna bu baax, taalibe Cheikh, nee na ca marché bii la nekk, marché Sëñ Fallou.
Ah ouais.
Falaa dem keroog daal, mu ne ma: "Mansour Diop, lan moo tax mu sonal la?" Ma ne ko: "Yab ma rek."
Aha, ndeysaan.
Waaw, nee na daal moom daal tant que jeexaloo leen du xëy. Ma ne kon dinaa wax Fatou ñuy teel a jeexal ndax ngay teel a xëy. Ñu ngi koy ziar bu baax. Mansour. Kon bu ko defee xoolaatal taxawaay bi, ñëpp xam nañ ne danga maa yab te du yoon. Tab sëriñ laa nag, Al Amin.
Yow Amin nga tudd, man noonu nan laa tudd?
El Hadji Mouhamadou Mansour.
Ba léegi rek.
Nasarani nasiru fa asbaha mansura, ismi Mouhamadou Mansour ba xaw mi.
Ismi Al Amin.
Ismi Mouhamadou Mansour.
Te nga bañ a dugg foofu yow it sa goog nga lool noonu.
Non, foofu xaw naa fa
Bàyyi ko rek.
Goog nga, mais yemal foofu. Yow laa yàgg di àndal nag, mais bul dugg ak moom ci arab yooyu.
Mais Ismi mooy je m'appelle.
Waaw, mais yemal foofu rek, ndax xam naa ne bis bu ngeen duggee ci arab yi waaye
Ismi Mouhamadou Mansour, nasarani nasiru fa asbaha mansura.
Moo tax ñu dem Maroc ba ma jaaxlee di daa ñëw ne ma xaar ma wax ak ñoom arab, ma ne ko kaay pousse ko.
Man leen na ma ne fa la nekk Maroc di leen wan ne daa dégg arab. Di leen dosé, xam nga Di leen dosé nekk fa di kii ak yooyu, xam naa noonu la doon def.
Boobu de moom d'accord na ak moom.
Ma sax yow xamoo tiitar ba mu fa ba ma demee Maroc, tiitar bi may àndal xamoo ko.
Déedéet kay, ak Makka.
Waaw, damay ñëw, non, Makka sax xam nga ñoom anglais arabe la ñuy wax, mais Maroc da ngay jékki-jékki ñëw ci kayf xaal, alhamdulilah, kayf al umur, après laaj waxtaan waxtaan. Non, je veux pas ça pour wax leen ni je parle les deux langues. Dosé dañ ciy boole sama waaye ñu siggi xoolaat la. Eh, tatakallam al-arabiyya? Wala naam, walakin fusha. Tu parles arabe? Ma ne waaw, mais vrai arabe, pas comme.
Vrai arabe te dem ci dëkku arabe.
Vrai arabe, ñoom làkkuñu vrai arabe de.
Ah ouais?
Ah non, làkkuñu vrai arabe de. Pour ñu déggante da ngeen di wax ne vrai arabe lay làkk, sinon dañ lay pousse ci seen bos boobu nga xamante ni bii saful xorom, saful sukkar.
Bu ñu naree caay caay dëgg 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 dëgg, même suñu supporters yi ne seen kaso yi dañuy wax interprète, waaye dara. Interprète foog mu teel a wax ak ñoom arab ban lay wax ak ñoom, lu ko mooy dañ lay dugal seen caay caay googu, seen daarije bi la ñuy làkk, nga xam ne kenn xamul la ñuy wax. Réew boo dem am na daarije boppam. Moo xam da koy codé. Moo tax bu ñu la wax ne leen fusxa, waaw, arab bu baax bi laay làkk, bi ñëpp yi làkk, bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu alxuraan boobu mooy arab bu baax bi. Waaye ñoom dañ koy jàpp codé ko, codé, codé, codé. Arabie Saoudite, police yi noonu la ñuy, boo ñëwee boo ko laajee yoon mu ne ala tul, tout droit, ala tul, tout droit. Police boo laaj, jamais ñu wax la xaw ma nga ne damay laaj fii, ala tul, ala tul, continuer rek, continuer rek.
Mais loolu dafa am ñu ko attàmm de, xaw ma am ñoo xam ne duñu wax mukk xaw ma, foo leen laajee pour ñu tegtal la.
Waaw.
Soo moytu ñu réeral la. Dama màggal daje kenn ne ko fan laa jëm.
Ah bon?
Waaw, ne ko kii nu mu tuddati, ñaari étage laa jëm, wala nga ne ko fee Gédé laa jëm.
Waaw.
Mu sànni la foo xam ne xaw ma lu tax duñ ko wax. Y a beaucoup de localités, les gens ne disent pas xaw ma.
Foog ñu wan la daal.
Yërmande gu ëpp la xaw ma daal. Faaw ñu wan la te ka lay wan kat fam lay wan xamu ko. Bis màggal de, bis boo laajtee Mansour, bis boo laajtee, da nga réer réer goo xamante ne moom kay bu laajte.
Ah.
Ah waaw, baax na loolu kay expérience.
Boo xamul fi nga jëm nooy yegge.
Ma waaye xam nga màggal dafa neex a réere, ndax moom xiif du la gaañ. Ndax moom foo dugg na lay topp na la ay waay kaay leen lekk waay, ay waay kaay leen lekk waay. Ñoom Amadou Ndiaye loolu lañ may dosé.
Kaay barkeelu.
Kay barkeelu.
Non da lay wax.
Aywa, kontaan nañu, nuyu nañu ñëpp ñi nga xam ñu ngi ànd ak ñun vraiment ci gunge beeg bàyyi xel gi. Alors ñu daal di ñëw nag, Al Amin, ma bàyyi la nga bëma xam.
Waaw, ñaari ponk yu am solo yoo xamante ne yéenekaay bi di solo daal dina koy def ci xëtu njëkku yéenekaayam ni ki tey, mu jëm nag ci loi bi ñu fas yéene daal di yóbbu tey ca pencu ndaw réew ma, waaye it ci facture bi nga xamante ne affrontement yi xew ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal dina koy am te ñu génnee ko daanaka 555 millions de pertes la ñu daal di wax. Muy ñaari ponk yu am solo, Fatou Abdou Ndiaye, dooree ko ak loi bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene yóbbu ci Assemblée nationale. Cheikh Thioro Mbacké di mu ngay woo patriote Sénégal, yemoo rek ci député yi, waaye patriote yi la wax nee nañu fexe ba loi boobu ñu woote ko ci Assemblée nationale tey.
Waaw, man je pense que loi boobu mënuñu ko bañ a wote. Contexte bi mu ñëwee déjà mooy moment boo xam ne y a plusieurs arrestations ci ay nit yoo xam ne teg nañu leen loxo tey, nëbb nañu leen jant yi parce que dañoo leen a tuumaal, ay présumé lañ ba tey, dañuy def ñaari tur yi waaye yemuñu ca, dañoo am feebar ba pare ñu ne dañoo koo tey di ko wàllante ci seen biir, et que liste bi jeexagul. C'est-à-dire que yow saa boo xëyee yeewu gis nga ay développement, ay ramifications ñoo xamante ne sax xëy na yeggaguñu ci ñoom te feebar ba amaana law na ba yegg ci ñoom wala ñoom ñu lawal ko. Beneen bi, ça dépasse même le Sénégal. Quand on parle de Robert, quand on parle d'une autre personne de nationalité française boo xam ne dañoo ñëw wàllu ko sunu ay doomu réew, mais yamuñu ci loolu, des enfants de 7 à 15 ans, ay enfants de la rue, ñoom la ñu jël di leen jëfandikoo ba ñenn ñi am feebar bi nga xam ne moom mooy feebaru sida. Loolu je pense que ne c'est très bien de féliciter le gouvernement du Sénégal bi nga xamante ne porté na à sa tête ki nga xam ne porté na le projet de loi boobu ba dem jébbal ko pencum ndaw réew bu Sénégal. Donc ce qu'on attend est que cette loi ñu voté ko, ñu voté ko, que ça soit pouvoir, opposition, mu bañ a nekk comme bële, parce que du tey y avait la criminalisation de l'homosexualité portée par Ababacar Mboup, ñu jox ko ku ci mel ne Mamadou Lamine Diallo et d'autres députés. Jamono jooju nga xamante ne ñu ngi woon ci biir opposition bi, coalition Yewwi Askan Wi ànd ak coalition jàkkaarloo ak coalition Benno Bokk Yaakaar, ce projet de loi jàllul, dañ ko bloqué, mujjul jàll. Loolu ñu bari amoon ci lu leen metti, ñoom ñu waroon dem ci këru diine yi am l'aval de nos guides religieux, nga xam ne tey bu ñu ko criminaliser woon, débat bii tey duñ ci yegg si waat aujourd'hui. Dina mën a circonscrire les dégâts ba nga xamante ne ku nit ci dina dissuader, parce que lu tax ñuy wax loi moom mooy ñu dissuader. Léegi nag tey bu ñu ko voté à l'Assemblée nationale, c'est une bonne chose, mais loi yi bu ñu koy voté ba pare na am suivi. Le vol de bétail a été criminalisé, terewul ba tey Mansour, vol du bétail mi ngi am ci ay localités yu bari. Le viol la, waaw, mi ngi fi. Le viol a été criminalisé et pourtant ba tey viol yi mi ngi continuer. Beneen bi, anam gi ñuy jiiñee nit également, et c'est bien ci biir texte bi ñu préciser que ne soo tuumaalee nit te nekkul ko, yow également dafa am lu ñu lay teg ci ay daan, parce que jël nit rek xool ko nenn ko neexu la, wala nga am un problème personnel ak moom, nga dem tuumaal ko ngóor jigéen, wut say témoin, ñu dem tuumaal ko ko, ñu ñëw jàpp ko, yombeewul noonu. Je pense que le texte a été bien clair ci ñi nga xam ne ñooy tuumalaate te amul, mais ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def également ci 10 atu kaso Ak ndàmpaay la nga xam ne da nga koy joxe. Mais bu ñu ko defee, teg ci nit, tegaat ci nit, doxaat ci nit loxo, di nga gis ne ngóor jigéen gi dina wàññeeku ci réewu Sénégal. C'est parce que depuis un certain temps, nos gouvernants n'ont pas osé, amuñu woon le courage jël lii nga xam ne mooy projet de loi bi, yóbbu ko ci pencum ndaw réew bu Sénégal. Parce que saa boo tuddee góor jigéen rek, li ñu lay wax moom mooy: attention, y a la communauté internationale. Médias yi sax, gis nga fan yële passé, saa bu ñu xëyee amee ñu Le Monde ak France 24 ak RFI, naan Sénégal dañuy durcir peine yi, Sénégal dootuñ nangooti góor jigéen, pour wane image yu Sénégal boo xamante ne dafay bañ góor jigéen. Mais c'est une très bonne image. Il faut que nous acceptons ça, que ne ñun li ñu def nii, lu ñu def nii lu baax la. Tey jii bu 11h jotee la ko député yi nga xam ne ñoo teewal askan wi ci pencum ndaw réew ma, représenté leen, def li askanu Sénégal bëgg. Kenn bëggut a am doomu góor jigéen wala rakku góor jigéen, rawatina mu amee feebar di ko wàlle, kenn bëggu ko.
Kenn bëggu.
Donc qu'on se fie pas de la France, qu'on se fie pas de l'Inde. Maanaam ñun suñu réew, nous avons nos réalités, nous avons nos valeurs, nous avons notre culture, nous avons nos religions yi nga xam ne benn nanguwu ci góor jigéen. Ñoom ni ñu bañee en France la polygamie, ñu nangul leen ko. Ñun ci Sénégal gi, noonu la ñu bañee góor jigéen et que noonu la ñu koy defee. Votons ça à l'Assemblée nationale.
Ñoom li ñu bañ sax la Yàlla bëgg.
Te bu ñu ko voté ba noppi nag, mu am suivi, mu bañ a nekk ci loi yi nga xamante ne du am benn topp boo xam dinañ ko ci def ba nga xam ne dafay am ay manquements, def ci également ay garde-fous comme ni ñu ko waxee. Et je pense que les députés dinañu penché wu ci loolu tey ji ci suba.
Mansour Diop, waxoon nañu ko, c'est vrai, waxuñu criminalisation, mais durcissement la ñu wax. C'est vrai que bu ñu ko voté tey, adopté ko à l'Assemblée nationale, Sénégal dina jàll beneen cap ci li nga xam ne moom mooy xeex mbirub góor jigéen ak li ñu mel.
Ma dama foog ni sax Alamine bii loi bi moo nar a gën a diis sax li ñu doon wax criminalisation, parce que dafay am ay faits yoo xam ne dañ ko criminaliser déjà ci Sénégal, te nga gis ni peine bi taxul mu demee noonu, muy ay viol ak yu mel noonu. Nu ñu koy woowee pédo naka?
Criminalité.
Pédocriminalité. Fatou junñu ne ko sànq, ay xale yoo xam ne ay innocent lañ, ba noppi doon ay góor, amuñu abri, amuñu wéeruwaay, amuñu fu ñu làqatu ci guddi gi, sedd bi jàpp leen, ñor seen ay pot, am lu ñu soxla, ñu exiger leen xaalis bu ñu war a versé, nga ñëw jox leen 5000, yóbbu leen quelque part, sang leen. Ñoom ñu foog ni dañuy nekk ci condition bu baax, nga violer leen. Loolu jëf ju bone noonu dafa jéggi dayoo. Alors non seulement da nga koy violer, mais da nga koy def habitude, parce que xaalis bi mu fay am chaque jour bu ñëwee dina ko am. Dootul xam gravité yow li nga koy def ak créneau bi nga koy dugal, mais li muy gis mooy xaalis bi. Mu commencé di changer vie, commencé di jënd ay morceaux 1000 francs, ay morceaux 1500, di dese weccet ci poche am. Bu dundee ci loolu 2 jàpp 3 at, jóge ci daara ji muy jànge, parce que xelam njàng dootu ci nekk, mu dugg ci biir réseau góor jigéen et commencé moom itam di jouer même rôle bi nga xam ni moom la ñu joué woon ci moom, te moo koy gën a man, muy gën a xam fi taalibe yi di nekk. Loolu li ci gën a grave mooy ñu ngi jàpp benn góor jigéen barki démb, avant ñu koy testé, moom moo annoncé boppam ni am na sida. C'est-à-dire loolu mooy fo dëkk bi, doo xam nit ñi est-ce que kooku du malade mental en fait? Non, moom daf ni moom am na sida déjà avant ñu koy defal test.
Xam na ko.
Xam na ni moom am na sida. Bon, c'est avéré ou pas, de toute façon ay test moom mooy déterminer ay kàddoom. Mais c'est là da ngay xam ni kii, même bu xamee ni am na sida, mais xamul gravité sida, xamul gravité wala te feebar boo xam ni dañu ni amul lu koy faj. C'est-à-dire xamu ko. Benn malade mental la bu ñu accepté ci société bi, muy taasoo ko fecc, di def lu ko neex, ñi nit ñi def ko star, mu am ndey ak ay bàjjen yu ko fat. C'est-à-dire gis nga Pawlish Mbaye, nit ñi duñu bàyyi xel ci ay kàddoom, mais kàddu yu am solo lay génne souvent bu ay xew-xew amee. Delluwaat leen ngeen dégluwaat interview Pawlish Mbaye ci màggalu daaw gi. Kuñ ko tuddal mu ni dañu ko dafa yabaate ci ñi doon jaay affaire star star lu daaw, di def lu nekk màggalu Touba, ñii ay kër yu rafet, ñii oto yu rafet, ñii ndàngam. Mu ni leen: xoolal, ku ci nawloo woon borom dëkk bi ci façon bi, doo fi ñëw ak melokaan bi, waaye dinañ xam ne borom dëkk bi lañ ko seqal. Mais ñoom ñëpp a weeru, ñu doon bubboo Sëriñ Touba, ñu doon bubboo Sëriñ Fàllu, ñëpp a weeru tey. Kuñ ci tuddul, tudd nañu ku la jige, parce que seen caaxaan yooyu dañu ko yóbbaale ci dëkk yi sell yooyu. Ñoom ñëpp a weeru. Alors ci ay kàddoom nga dégg mu ni gis nga nit bu ñu ko këmbalee, bu ñu ko ëmbalee yenn yi ci yi muy def ci lu bon ci biir société bi, ndax dafa am tur, wala boo ko tuddee mu saaga la, wala dafa am bàjjen bu koy défendre, parce que yooyu yëpp dafa fekk ñu bàyyi ko ci li mu nekk. Mais ay ñoom boy bi Kayta la te muy fecc di taasu, Ouzin Keita, mais dañu foog ni mook Pawlish Mbaye ay problème rivalité la, ay xeex. Non, non.
Problème mu comportement bu mu koy attaqué la, que lii ngay def nii baaxul ci société bi. Et yooyu ëpp naa xeeb, parce que ni ñu leen di woowee influenceur. Influenceur mooy ki nga xamante ni bu defee benn lëf lu bon bon, dina am kenn ku ko gëm, wala ñaar yu ko gëm, wala ñett yu ko gëm. Et même buñ ko gëmul sax, daañu ko jéem a toppandoo. Et kooku day am wéeruwaay, am ndey. Ñooñu ñu bàyyi leen ci biir société bi, ñuy taxaw naan am nañu sida, taxaw di saaga publiquement, et ñu bàyyi leen. Je pense nag loi bi, bu ñu ko voté, dina am impact boo xamante ni bii ku doonoon góor jigéen di nga ko nëbb, mais ku doon yàq deru nit itam ci góor jigéen di nga ko nëbb, parce que loi bi dafa yóbbaale ñaar. Parce que ci réseaux sociaux yi am na ñoo xam ni tey li ñu xewal, bu ñu gisee même politicien wala journaliste bu leen neexul, dañ naan góor jigéen la. Wala ñu gis benn góor jigéen boo xam ni gisoon nañ ko daaw jéeg mun yoon teg Al Amin Senghor, ñu ne Al Amin góor jigéen bi xaritam la.
Photo génne photo.
Génne photo bi. Et yooyu nag ay tooñ la yoo xam ne aussi dañuy protéger société bi ci doo nekk victime góor jigéen, mais doo nekk victime aussi ci ñu tuumaal la góor jigéen. Très important. Loolu laa leen doon wax, sàmm jikko yi. Toujours xeex bi da nga koy def ci côté boo xam ne dafay am stratégie. Bul defal li ngay xeex promotion te doo ci rendre compte. Am na façon xeex boo xam ne boo koy xeex lëf ci société, boo sàgganee di nga ko defalaale promotion te doo ci rendre compte. Bu ñu naree criminaliser lëf, dañ koy def, mais criminalisation dong ci Sénégal, loi ba daa woyof, daa woyof. Mais bu fekkee dañu diisal daan yi nag, ni bi ci gën a néew moom 5 at lay doon, ba noppi ànd ak ay daan yu diis. Bi ci desit nag, ministère de la Justice ci seeni ay textes lay concerné. Ñu ngi leen di ñaan, kaso dafa am ñaari ci am. Ki nga fay dugal mu réccun doot fa dellu si waat, nga mën ko yar ba bu génnee mu dem ci réinsertion. Mais dugal nit kaso, ñu tiit ni dana yàq ña muy fekk ci kaso ba, leneen la. Te tey ñëpp ngi tiit naan waa góor jigéen yi ñuy tëj ci kaso yi nag, te ñeem ñu am wopp sida, nan la ñuy def ak ñu nekk ci kaso yi? Parce que am na ñoo xam ne mën nañ leen a sàkku wala ñu ñëw sax imposer leen ko. Donc yooyu yëpp nag taxawaayu nguur gi la. Am na benn observation Buubu Taal moo ko jiite woon ay temps, xaw ma ko jiite léegi, observation bi nga xam moom mooy kii les privations de liberté, ñi nga xam ne ñu nekk ci kaso yi. Fokk mu gën a taxaw pour gën a liggéey pour protéger ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi. Parce que nag dinañ jàpp ñu bëri de. Loi bu ñu ko voté tey, ñu bëree bëri dañuy, loi bi day judd rek yóbbaale leen, parce que fil bi arrêté gul. Ñu ngi continuer di arrêté ay nit, di leen jàpp ci affaire góor jigéen, affaire wala des sida ci ak tayeef. Li ma ci xaw a jaaxal nag mooy beneen sew-sew bi ci am. Xaw ma bàyyi nañ ci xel, xaw ma ci Assemblée nationale Ousmane Sonko daf ni góor jigéen lenn la lu ñuy daan ci wàllu yoon, mais am yéene wàll te woppi sida itam laneen la. Donc benn nit tey mun nañ ko daan ñaari yoon ba ñetti yoon ci benn acte bi mu def.
Bien sûr, c'est mettre la vie de l'autrui en danger.
En danger.
Loolu moom, c'est déjà pris en compte en fait.
Donc benn nit bi mun na am ay daan yu bëri, faatu à la fois.
Non, Mais bien sûr, mën na am ay daan yu bëri.
Donc léegi nag
Et li nga wax léegi, c'est tellement important que ne yenn saa yi da nga naan ñun dañu am une société complice. Mooy ces influenceurs dont tu parles, Mansour, ñoo xamante ne yow da nga leen di xool, xam ne ñii ci li ñu nekk dara baaxu ci. Nit kenn du ko jugé ci mbubu gaa, waaye ci seeni comportement ak seeni doxalin, te noonu la ñu amee fit, te noonu la ñu ñemee, te noonu la ñu koy wanee. Xam nga lu ñu ci jublu? Pour influencer, comme ni nga ko waxee. Ki nga xamante ne moom ay waajuram xëy na teniruñu ko bu baax. Am na accès ci téléphone, am na accès YouTube, am na accès TikTok. Di jàkkaarloo koo xamante ne dafay nekk góor, bu événement jotee nee na woo jouru tam xarit day taaje bon makk yow teg greffage, sol robe, def rouge.
Génne ween.
Nga gis ko yow ngay xale, te yow sa doom defoo ci moom yenn jikko yoo xam ne mën naa tànn xam ne kii duñu ko baax, parce que loolu ñu bëgg a jël noonu, jël taaja bon bi defee ko noonu, c'est comme si dañuy def pride, maanaam day ba ñuy def ca biti réew képp, ba pare tuddee ko mbirum cosaan, teguñu ko fenn. Ça, c'est un. Deuxièmement, góor boo xam ne ay pochette lay téye, góor boo xamante ne solinam Getzner sax bu koy sol da koy ñaw ñaw boo xam ne boo ko xoolee forme, maanaam taat yi ci gin, maanaam forme bi ci ginnaaw. Ñu day ñu baal ma, forme bi ci ginnaaw.
Ndaagu waale bi.
Day génn parce que da koy jël sewal foofu pour que affaire bi génn, pour forme am génn. Nga di ko gis yow, nga di ko gis ci les réseaux sociaux, nga koy gis ci yenn saa yi ñoo xam ne sax da nga leen di xam, nga xam ne kii li muy def nii doxul. Et pourtant la société laisse faire. Suñu société am na lu bari lu nit di def, dañ koo bay bayal ba mu yegg si fii. Léegi nag société bu melee noonu, am na yoo xam ne lijjanteetu ko, toppatu ko. Foofu la ñuy xaaree les gouvernants. Muy les lois sont là, nit ñi rek moo tax ñu teg ko.
Nit ñi kese.
Kese.
Li ñu naan la justice, le temps là n'est pas le temps des hommes. Man damay wax ne le temps de la justice doit être le temps des hommes, parce que la justice est rendue au nom du peuple. Et foofu la ñuy xaaree loi ak yenn yoon yi nga xamante ne tey li nga xam ne askan wi dañoo dem ba tàyyi ci, wala askan wi jàpp ne boo waxee diw mu mere la, wala askan wi jàpp ne lii boo ko kaasee soo moytul wétti.
Wetti.
Ay nit ay génn ne intérêt nga ci am, ay nit ay génn ne am na lu ñu la jox ci suuf, ay nit ay génn ne da ngay xeex état, wala ay nit ay génn ne ci ay pexe nga ne. Kuréel yu bari loolu moo leen rey. Ay nit ñooy jékki-jékki rek rey kuréel ga, te pourtant da ngay am couleur boo xam kuréel goo xam da ngay teg ay valeur, mais nit ñi pour day mel ne loolu dañ ko allergie. État mooy ñëw nag comme nii taxawal loo xamante ne kenn du ko mën a jéggi, personne n'est au-dessus de la loi. Et je pense que ne bu ñu ko defee nii nii nii, durcir les peines, kenn ku ci nekk balaa ngaa xalaatati sax fu ñu lay xoolee ba xel di xalaat na yow mii doxoo doxinu góor, defoo yëfu góor, doo ko def. Mais lii commencé am ci Sénégal nii, mais lii lu yàgg la, du tey. Bu ñu la waxee ne la diw mi ngi ci depuis presque 10 ans, diw mi ngi ci depuis 15 ans, diw mi ngi ci 20 ans, c'est parce que on a laissé faire. On avait un état boo xamante ak yu ko jiitu jiituwul, xamoon na lépp, parce que l'état est le mieux informé. Ñi nga xam ne dañoo am carte xam na leen, góor jigéen yi nga xam ne ils sont reconnus xam na leen. Ñenn bañ nañ ko ba neneen liste, ministre de l'Intérieur bi fi nekkoon toog ne carrément wax ci liste boobu, des personnes reconnues, des personnes yoo xam ne ay góor jigéen lañ. Ñu ne la feebar bii di feebaru sida, fi mu ëppee ci àdduna bi, partout dans le monde, ce sont les personnes yi nga xamante ne dañoo nekk borom ñaari tur yi, ci ñoom la ëppee. Nga am réew mu mel noonu.
Léegi loi bi bu saxee, bu ñu saxalee loi bi ba noppi nag ak existence su association yi protéger góor jigéen na, cohabitation bi nan lay demee aussi?
Loolu tamit question la.
Loolu lëf la aussi.
Et c'est une question très pertinente. Loolu tam question la, ak naka la ñuy def ba loolu ñu daan wax naan dañ koy jox autorisation di reconnaître yenn yi nga xam ne ay góor jigéen fii ci Sénégal, est-ce que dañuy continuer leen reconnaître tout en sachant que ici au Sénégal c'est interdit? C'est interdit et toute personne bu ñu ko xam ci yow, daan bi day jóge 5 at dem ci 10 at yu kaso, teg la ndàmpaay. Moi je pense que ne bu dem amee nii am suivi, dinañu defaraat suñu société, parce que boo defaree sa société ngay mën a defar sa économie, ngay mën a defar sa social, ngay mën a defar sa lépp. Une société qui n'a pas de valeur, société boobu baaxul. Et c'est très important, cette loi. Je pense que ne les députés feront tout pour voter ko. Sañu jàpp naa ne sañu ko sax bañ a voter.
En tout cas, ils sont face à leurs responsabilités, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca pencu ndaw réew ma. Beneen ponk, Alaaji Mansour, laata waxtu wi di jeex, boo xamante ne foo ñu wax ci ndax manifester yi xewoon ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Yéenekaay bi di Solo aussi ñëw na ci wax gannaaw ab communiqué boo xamante ne Ndéné Mbodj bu COUD moo ko daal di génne. Nee na daal manifester daanaka coûté na leen 555 millions yoo xamante ne ab pertement la.
Mais c'est raisonnable, c'est raisonnable, parce que li ñu fa yàq bëri na, li ñu toog doon ko mënoon ko am xëy na ci ay bénéfices bëri na, li ñu waroon a traité ci ay papier bëri na. Loolu sax xëy na moom Ndéné dafa wax rek ci perte boo xam ni COUD def na ko, mais fournisseurs yi nekk COUD, ñi nga xamante ni bii ay entreprise privée la ñu yu doon liggéey ak COUD, di collaborer ak COUD, yi étudiants yi di lekk ci côté nourriture ñu leen koy indil, ñooñu itam bu ñu defoon tey seen bilan, xam nga fitna nag baaxul. Tey boo seetee li doon ji jóge ci jibey gouvernement bi mu xawoon a traîner, mu ngi fa woon wala nekk foo woon, jafe-jafe yi muy indi mooy bu fitna amee dañuy perte lu ëpp loolu ci côté ministère bi wala état bi ci boppam, mais ci côté ñi nga xam ni dañu doon liggéey am seeni ay entreprise bopp. Mais grève étudiants yi impacté na secteur yëpp, ah, impacté na secteur santé, impacté na gouvernement bi, parce que bul fàtte ni benn lacrymogène bu tàkk bu nekk dafa coûteux ci gouvernement bi. Police yi dañuy yendu jël seen ay temps ci àll bi, sans compter carburant bi nga xam moom la ñuy lakk. Mais transporteurs yi, parce que Dakar Dem Dikk jaarul woon buntu université, manque à gagner bu doy waar la. Car rapide yi dematuñu woon université, manque à gagner la. Te li may faral di wax ni car rapide moom la ñu gën a xeeb ci Sénégal. Alors day dundal juróom benn ba juróom-ñaari nit: chauffeur bi, apprenti bi, transporteur bi, coxeur bi, routier man bi, kiy jaay ndox ci wetu apprenti bi ak tafukat bi, ñëpp da leen di dundal car rapide.
Kat bi da war koo dundal moom.
Voilà, ñëpp da leen di dundal. Kon grève bi foog mu impacté. Donc li nee na wax noonu lu xel mën a nangu la. Oui, boo xoolee li mu étudiants yi nga xam ñoo nekk université, li ñuy lekk par jour ak li ñu annoncé woon ni ngénte tubaab bu amee mooy doon pertement wu COUD. Donc boo ko calculé, li mën a doon ci ay yàqu-yàqu foofu jéggi na dayoo. Et loolu lépp nag li muy ngand ngand muy 500 et quelques millions yooyu, Am na beneen perte bu gën a metti boobu, bu ëpp boobu. Muy vie humaine bi ci am.
Exactement.
Nit ki ci dee, defe naa ak lu bu nekkoon 1 milliard sax, nit ki dee moo nekk perte bi gën a metti et moo gën a cher malheureusement. Donc ñoom gouvernement bi ñu ngi yaakaar ni daañu fexe ba dëppoo am seen diggante ak étudiants yi, comme ça lu mel noonu dootul amaat quoi, parce que benn bakkan ëpp na daal.
Fatou Abdou Ndiaye ci perte bi.
Ëpp na moom kay. Li mu wax xëy na mooy domaine am, mooy li nga xam ne moom moo jëm ci centre des œuvres universitaires de Dakar. Dakar la wax. 550 millions. Y a le CROUS de Bambey, y a l'UGB de Saint-Louis. Yaa ngi dégg, y a Assane Seck de Ziguinchor. Université yooyu yëpp day am ngénte tubaab, day am grève. Gis nga ngénte tubaab ba am UGB bu Saint-Louis.
Ba ñu tëj.
Loolu également ba ñu tëj ko. Loolu également boo ko xayma ci koppar, xëy na bokkul ak université. Université Cheikh Anta Diop de Dakar, y a plus de 120 000 étudiants. Donc su amee ngénte tubaab, jàppal ne plus 120 000 étudiants yoo xam ne ñoom ñoo dëkk. Bokkul, maanaam 120 boo ko calculer, jàppal ne ñi dëkk kenn xamul Seyda seen lim nu mu toll. Ñi nga xam ne dañuy ñëw ci université bi di fa añ, di fa reer et puis di fa ndékki même. Bu ñu paree door a ñibbi seen i kër, ami formation yi ñuy defi, lim bi noonu la takkoo. Bu ngénte tubaab amee day pëccëxoo, te pourtant état mooy perdre, c'est pas les repreneurs. Repreneurs yi seen bagage xëy na mën na yàqu, mais état day ñëw toog lancer appel d'offre. Mansour dafa am restaurant, Alamine am restaurant, ngeen ñëw ngeen postuler ñun ñëpp. Ñu ne kii jox nañ ko Central, kii jox nañ ko Self, kii jox nañ ko Argentan. Ñu ne Claudel jox nañ restaurant bi telle personne, ngeen ne benn plat bu nekk tant ngeen koy jaayee. Loolu moo indi bu ñu waxee lim bi, parce que boo déggee parfois ñu ne cent, bu ñu nee ticket bi 100 francs la, da ngay foog ne 100 francs mënut a dem ba yegg 300 francs par étudiant par jour, mënul dem ba yegg à 550 millions, mais du noonu. État moo subventionné. Mais état buy fay repreneur bi, prix normal lay fay repreneur bi. Si la journée ndekki, añ, reer cumulé, je donne juste un exemple, c'est 1500 par étudiant, 1500 yooyu la feta état di fay repreneur restaurant bi.
Et mën na coûter étudiant bi 500 ou 600.
Waaw, te loolu Te waaw, te loolu noonu lay demee.
par exemple rek.
Léegi yow 1500 yi boo ko calculer, moom moo tax somme bi nekk 550 millions comme ni mu ko waxee. Te gis nga lu muy gën di bari, lim bi di gën a yokk, parce que par jour la, te ñoom ils sont obligés de payer le repreneur, parce que loolu mooy le contrat. Donc état moom moo ciy perte. Mënoo ko méngal nag ak ki nga xam ne ñàkk na bakkanam, bu doon ay milliards sax. Ñàkk bakkanam moo gën a métti. Et tout jusqu'à présent, les gens quand même ou les étudiants réclament justice par rapport à la mort d'Abdoulaye Ba. Mais étudiants yi, il faut savoir raison garder aussi. Bu dara jotee, ñëpp a leen di kaasal. Bu kenn ñàkkee bakkanam mu metti ñëpp. Nit ñi sax seen xol jóg, ñu demee ak émotion. Mais ñoom aussi, le droit de manifester, le droit de grève joxu la pour nga yàqate.
Tout à fait.
Yàq loo xam ne après yow yaa koy soxlawaat, yàq loo xamante ne ci état lay indil jafe-jafe ci gafaam. Te parfois nga gis ci benn indiscipline boo xamante ne, xam nga ni du nekk yenn situation yi ci ay jamono bi ñuy commenté nga wax ko ko, mais saa nga gis ci ñenn ñi, pas tout le monde bien sûr, benn benn boo xam ne comportement ba ñuy yor ak na ñuy jiitee les mouvements de grève ak lañ cay boole, ça n'a rien à voir avec un mouvement de contestation. Et loolu, je pense que ne dinañu am raison garder, ñu toog waxtaan, mais que l'État également s'ouvre, parce que tëj ay ami da nësaxal ay amical, Tëj ay campus, tëj ay restaurant, boo ko defee kan ngay waxtaanal?
ak tëj ay campus.
Yow ñi nga wax la waxtaanal, su fekkee da nga leen dissoudre, restaurant yi nga tëj ko, mais nan ngay amee la possibilité? Nit déjà yow bu lekkul naanul sax, xolam du neex pour que mën a toog waxtaan ak yow. Donc loolu également, des concessions de part et d'autre pour trouver une solution à cette crise universitaire.
Alaaji Mansour, waxtu xibaar yi jot.
Am na ko laaj léegi ngénte tubaab. Ngénte tubaab, xam naa ñi ko xamul mooy étudiants yi lekk te duñu fay. Ñëw ubbi buntu restaurant bi, force dugg, ku nekk tibb lu la neex, def yëfi njaayeen lekk. Loolu la ñuy woowee ngénte tubaab, langage universitaire la. Beneen bi des nag, ñu ngi nuyu aussi suñu internautes yi nekk ay, dégg naa turu dëkk sax yoo xam ne xaw ma leen, ay Stockholm, Espagne, Italie, waaye Italie, Angleterre, Brésil, États-Unis.
Espagne. Issa Gadiaga maa ngi koy nuyu bu baax, Espagne, France ak fépp ah.
Waaye Madagascar ak Kuala Lumpur.
Allemagne, Fatou Ndoye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Kon jéggi ngeen frontière nii boobu.
Waaw, ñu suñu soppi yi ëpp ñu ngi à l'étranger. Sénégal yi nekk diaspora dañu bëgg xew, dañu bëgg xam li xew Sénégal.
Dëgg la.
Te ñoom suñuy waay lañu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax.
Te yéenay joxe li xew Sénégal.
Waaw.
Bëri na de. Fatou Mbengue Italie tey moom dañuy maye dédicace Issa Gadiaga Espagne.
fu ñuy Ziar leen, ziar
foo ñu leen di ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, ziar leen.
Fatou Ndoye moom tam ku la sopp la, Mansour, mi ngi Allemagne.
Ndoy, Ndoy, Ndoy Lébu.
Ndoye Lebu, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Angleterre partout.
Moo tax it drapeau yaa ngi jóg de.
Ñi nekk Malaisie.
Ku nekk nga ngi yëkkati drapeau fa mu nekk de.
Malaisie maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, Malaisie, xam nga man seen capitale ba daf maa neex. Kuala Lumpur.
Ah oui, mais ba Maldives sax ñu ngi ñuy déglu de.
Maldives.
Ah oui.
Ah oui, macha Allah.
Les îles là.
Kii aussi nee na bu leen fàtte continent africain bi, waa Abidjan ñu ngi leen.
Abidjan, waaw, Congo.
Partout, hein.
Togo.
Partout.
Ouais.
Gambie.
Mali, Gambie.
Zambie.
Waaw, Zambie, Namibie, Botswana.
Ok.
Stockholm, Suède.
Kenya, Suède, Stockholm, waaw. Adja suñu xarit ba ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax, waaw, ñoom ñëpp vraiment.
Bu baax a baax.
Waaw, vraiment mëntu woon a ñàkk ñu am Ñu am benn minute bu ñu leen di ziare, parce que kenn du yéen, bu ñu exister yéen a tax.
rek la bëgg de. Te nañ dem en même temps tamit abonné ji ci Solo Média.
Solo Média.
YouTube.
Waaw, yéen ñi ñuy topp ci.
Dooleel leen Solo Média YouTube également.
Waaw, ñëw leen YouTube Solo Média, ngeen abonné ah.
Kii nee na Norvège la nekk, Norvège.
Norvège.
Kii nee na Portugal la nekk.
Portugal.
Portugal, wax nga dëgg de.
Waaw, Italie. Waaw, ñëpp ziar nañu leen. Hollande, Namibie.
Kii nee na Diofior la nekk aussi.
Voilà, Diofior, Chicago.
Sa mbokk la.
Xam naa, xam naa.
Am na ku ne Paris Ndiaye la nekk.
Waaw, vraiment. Maroc. Et coucou aussi, ñu ngi bàyyi xel bu baax suñu mbokki Sénégal yi nga xam ni ñu ngi nekk ci kaso yi foofee ci rëb ca Maroc, te doon supporter équipe nationale bu Sénégal.
Lyon, Saint-Nazaire, Nantes, ah.
Nantes.
Paris, ñu ngi leen di nuyu di baax a baax.
Waa Djilas aussi.
Waa Bayonne, waa Bayonne.
Ndeysaan.
Baye Fall ñu ngi leen di nuyu.
New York.
Toumani ak madame Sidibé, ñu ngi nuyu ñëpp daal.
Vraiment, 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 bu ñu sañoon tudd ñëpp quoi, parce que nag Waaw, yéen a ñu jox audience bi, yéen a ñu jox doole ji.
ñëpp. Ca Saint-Nazaire, ñu ngi tudd ñëpp.
Lyon ca France.
Idrissa Dieye, ñu ngi ziar ñëpp daal.
Vraiment.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, mënuñu bàyyi kenn parce que nag waaw, bu Argentine bu fi doole ji nekkee yéen a tax daal. Wax dëgg Yàlla, bu fi doole ji nekkee yéen a tax, bu audience bi yaatoo yéen a tax, donc waaw, mënuñu
Waa ji nee na bu leen fàtte waa Dakar.
Dakar, Pout, Sébikotane, waaw, Vélingara, Fimela, voilà, Michigan.
Manchester.
Manchester United.
J'adore cette ville.
Manchester. Man daal man Rufisque, Yène, Tchiki, voilà, Kuala Lumpur.
City wala United.
Am na noo sànq am ku ni Mansour, Mansour lu tax mënta sérieux boobu lan laa waxati woon sax.
Tafukat bi.
Tafukat bi. Eh.
Et Brescia, Italie. Brésil, Argentine.
Mais Mais dafa am benn arrêt bu nekk fii.
Partout, hein.
Dafa am tafukat yoo xam ne dañuy xëy chaque jour ba ñëpp xàmmee leen, ñoom nëbbatuutuñu. Ñoom nëbbatuutuñu, dañuy dafa dañu dem bi si dañuy dem ba xàmmee la. Ñu xàmmee leen, après madame day ñëw ni ko: "Yow soxna si, yow xàmmee mën ngaa dem." Ñoom nëbbatuutuñu, ay tafukat lañ, mais gan yu bees yi la ñuy tafu. Donc kooku chaque jour mu yóbbu dépense bu baax, jënd yàpp yóbbaale, jënd ginaar yóbbaale, ay njabootam ndogu ndogu lu baax te day tafu.
Mooy métier.
Loolu Yàlla dogal.
Njabootam dañu ngi lekk erreur. Man mi sama man mi réer la ci fajar gi rek, metti gi ma metti, kon kuñ tafu nu mu war a def?
Ñaata nga réer?
Jarta wax, jarta wax.
Takku na de, ndax démb nga fayeeku. Kon de yàqu nga.
Non, non, takkuwul nag, takkuwul.
Ñaata la?
Non, takkuwul nag, takkuwul.
Ñaata la?
Mais réer la bi rek.
50.
Le fait que mu réer rek, dama mel ni ku xaw a jaxasoo, ku xaw a jaxasoo.
Ndiaye ñu bëgg xaalis. Voilà, ma daw dem defi journal, dellu si waat léegi incha Allah.
Solo Media Group, Neskis ñu dégtal leen xibaar yi.